Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dellu ànd ak yéen ci seen émission La Leçon du mariage. Fi ma daaneele woon sama kàddu ci seen waxtaan bu mujj rek, fa laa koy tàmbaliwaat ci diggante borom kër ak soxnaam. Dellu muñalante, dellu ku ci ne xam li neex sa morom nga di ko def, daf ci daal di am solo. Waaye delloo daal di jàppalante ci biir kër gi. Nee naa leen benn loxo du tàccu, te lu ñaar bokk, ku ci ne dafay xam la la ca war nga di ko def. Jàppalante ci biir kër gi dafay am solo. Bien vrai que nag ni borom kër nag moo war a yor këram, waaye yow mi nga xamante ne si Yàlla bàyyiwu la ak sa wërsëg, dee ko def ci biir kër gi, di jàppale sa borom kër bu baax a baax, waaye sàmmal ko li nga xamante ne si mooy ravitaillement wala dépense am, bañ ko koo laaxaan benn yoon. Moom tamit daf ciy am solo. Waaye comme que yaa ngi liggéey, bul iñaane benn yoon sa borom kër, te jàpp ci biir kër gi bu baax a baax. Rawatina nag ñu nekk ci période vacances, na ci jaboot bu ne bàyyi xel. Nee naa leen papa bu demee wuti wala mu liggéeyi, bu sañoon bu ñëwee jàmm rek moo koy fekk ci biir këram. Ñëw ñu ne la sa doom dafa lapp wala kat gisuñu ko, dafay daal di metti. Kon nañu bàyyiwaat xel ci njaboot gi bu baax a baax a baax a baax, xam nag nu ñuy demee ak ñoom, waaye xam nu ñuy defee ak ñoom dafay daal di am solo. Ci période vacances lañu nekk. Nee naa leen bu njëkk vacances da daan jot, nga xool sa doom, xam ne jigéen la, nga daal di koy yóbbu ci tantam mu jàngal ko liggéeyu jigéen. Nga xam ni góor la, nga fexe ba mu dem jàngi métier, daf ci daal di am solo. Dina tax xale bi xam ni ëllëg kat war naa am métier, waaye war naa yor njabootam, daf ciy am solo. Te ci yoon bii nga xamante ne si ci ay at yu néew rek la am, ci nga koy jàngale. Su ko defee yooyu dafay daal di am solo, ñu di ko fàttali. Nee naa leen war nga bàyyi ko ci biir kër gi, yow mi yaayam, di ko jàngal naka la jigéen di yoree këram, ndax defe naa ni jamono ji demee na noo xamante ne si kenn bàyyeetul sax sa doom muy vacances yi, ndax tubaar fakàlla viol yi bëri na, jëf ju ñaaw ji bëri na, wàllante jikko yu bon yi bëri na. Ba tax na yor sa doom bu jigéen bàyyi ko ci biir kër gi di ko jàngal liggéey dafa am solo, ndax bu ëllëgee bu demee feneen, bu dee ko góor it ñu jàngal ko métier, daf ciy daal di am solo. Bu ëllëgee dafay tekkil boromam, te loolu jigéen rek moo ko mënal borom këram. Jàppale borom këram rek te Yàlla tax daf ciy daal di am solo. Su ko defee yooyu nga xamante ne si xëy na borom kër du ko mën ci kër gi, xëy na jikko yi nga xamante ne si mi ngi ci biir kër gi, yaay koy gën a xam. Tubaar fakàlla léeg-léeg mu nëbbal ko doom, waaye léeg-léeg mu saafara ko ba papa du ko yëg, ndax ku ci ni na xam ni borom kër nawle la, borom kër kilifa la, borom kër la doon na koo xamante ne si waroo def benn ñàkk fayda wala nga yar ak njabootam ci ñàkk fayda boobu, ëllëgee mu doon coono boo xamante ne si xëy na dina ci am de, waaye yow miy yaay yaa ci ëppale. Moo tax jigéen lu mu baax doyul. Loo xamante ne si ñaara koy bokk, waaye lu ca yàqu ñu jiñ ko jigéen ga. War nay muñ bu baax a baax, jàppale borom këram, waaye jàppale ko ci yar gi nag, xam li neex borom këram mu di ko def, daf ciy daal di am solo, bañ ku ko yeb. Ndax ku ci ne boo nekkee ci kër bëgg fa lu baax, da ngay daal di fas yéene nag yar sa njaboot ci lu neex ak ci lu naqari, xam la gën suñu borom a ko yar ci yoonu siraatal mustaqim, daf ciy daal di am solo. Loolu rek la, nañ leen jàppalante te Yàlla rek tax, daal di muñalante te Yàlla rek tax, xam ni li ñuy wut ci kër gi ku ci ne bëgg na ko am, waaye bàyyi ñi nga xamante ne si ñoo war a yar, nañuy bàyyi nijaay yi ak bàjjen yi ak tante yi ba ci dëkkaale yi ñuy yar, ndax yar dina tax tubaar fakkaat la doom am ku mu ragal ci biir kër gi. Te bu amee ku mu ragal ci biir kër gi, bu yaay wuutee wala nekku fee, dina tax kooku mën kaa yar. Nañuy bokk benn ndey, bokk benn baay, jàppalante ci biir kër gi dina ci am solo laal. Waaye yow jigéen, yow mi nga xamante ne si daal ëllëg bëgg nga lu baax, bu ëllëgee tubaar fakkaat la nga am ndamal jeeg, del bàyyi kàddu borom kër gi, waaye di ko jàppale ci biir kër gi, jàppale ko ci njaboot gi, jàppale ko ci ak njabootam, ndax kër gu ci ne ci kër lay soqi ko. Te loolu moom jarul sax di wax tubaar fakkaat la, ndax ñun ay sénégalais rek la ñuy doon te duñ ko mas a weesu. Te ku ci ne xam na ni boo nee Sénégal ñun la dëkku teraanga, suñuy aada ak suñuy cosaan ak suñu bokk ak suñu sëy bu rafet buñ koy bàyyi mukk. Kon nag jërë ngeen jëf, dellu rek di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen joxaat dig daje ci ay bés yu néew rek, di leen naan la lu dul lu baax lu baax moo ko gën. Naan leen nag fexe leen ba abonné, ndax ku ci ne xam na ni La Leçon du mariage jàmm rek lay nuyu. Waaye ñi nga xamante ne si mooy groupe La Leçon du mariage, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Waa daara yi groupe La Leçon du mariage, ku ci bëgg a bokk rek da ngay jël samay contact. Su ko defee tubaar fakàlla dinañ la boole ci groupe La Leçon du mariage, muy li nga xamante ne si jàngale sëy rek lañ ciy jàngale. Góor ñi ñi ngi ci, jigéen ñi ñi ngi ci, mag ñi ñi ngi ci, ndaw ñi ñi ngi ci, te dara waral ko rek lu dul bëgg lépp baax. Kon di leen jox dig daje rek ci fan yu néew, naan leen fi amaani la. Jërë ngeen jëf, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ak xéewal, mucc ak muccule ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.